بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، بفضلك وجودك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Démb ñu ngi jeexaloon aaya 134 ci Baqara. Tey ñu war a commencé aaya 135. Bi Yàlla digalee yahud yeeg nasaraan yeeg, bu yahud yi digalee ak nasaraan yi ne jullit yi, tey ngeen a ñëw topp sunu diine ndax moo fi jiitu woon, la Yàlla indi aaya bi wàcce ko ngir tontoo leen ko. Mu ni: wa qaalu, yahud yi dinañu ñëw ci yéen jullit yi ni leen: kuunu huudan, te ngeen a ñëw nekk yahud, ndax diine yahud fi jiitu woon. Bu ngeen ko defee tahtadu, di ngeen tegu ci yoon, orienté wu. Aw wax an nasaare ñëw ci jullit yi ni leen: kuunu, nekk leen nasaara, di nasaraan, ndax moo jiitu seen diine, tahtadu, ngeen tegu ci yoon. Yàlla ni ko: nee leen, xul, nee leen, ñun këñ du ñu ñëw di nekk yahud, du ñu nekk nasaara, bal li ñuy def mooy dañuy topp millata Ibrahima, diine ji fi Ibrahima bàyyi woon lañuy topp, xanifan, ñuy woy jeng walis lépp loo xam ni neen la, wuti dëgg gi nga xam ni mooy diine ji. Wate Ibrahima ma kaana minal mushrikiina, bokkul woon nag di bokkaale kenn Yàlla. Te yéen ñi ñu naan kuunu huudan, nee ngeen Uzayru ibnullahi. Yéen ñi ñu naan kuunu nasaara, nee ngeen Almasiixu ibnullahi subhanahu wa taala. Aaya bi liñ ciy jàng ginnaaw sababu nuzul boobu moo di ni dafa am ci yenn jikko yi ñi askanoo ci diine, ci biir diine ñu ci askanoo ci tariixa, daf ci am ñoo xam ni ñoom du ñu yem ci seen tariixa doy leen ñu dugg ca, dañuy propagande nit ñi ngir ñu fekk si leen ci seen tariixa, di am xir gu ñu xir lool ci nit ñi ñëw topp leen ci seen tariixa, bokk kook ñoom, bàyyi tariixa ya ñu nekkoon. Moo tax toujours dañuy wàññi Tariqa ñeneen ñi te nekk ci sa tariqa di jéem a wàññi tariqa keneen, melo wu ŋàññu la ci diine. Li war mooy nit ki xool ak clairvoyance bi muy xool tariqa yi, mu jiital ci xelam ak ngëmam. Ku mu gis ni bu demee dina ko tegtal Yàlla, fàddu walis leneen lu dul Yàlla, koo xam ni bu ko gisee dina ko motiver ci mu tegtal ni jàkk ci moom rekk da koy motiver mu jëm ci Yàlla. Bu waxeek moom, Yàlla la koy orienté jëm ci, du ko orienté jëme ko ci boppam. Bu ko gisee na ko topp, sippi ay mbiram ca kanamam, taxoog tariqa boobu fu mu mën a nekk ak nu mu mën a nekke. Bu gisee ni melo wii nga xam ni mooy xam yoon wi jëm Yàlla, bu ko gisee bëtam du xalaat lu dul Yàlla, bu waxee du ko wax lu dul Yàlla, bu fa fekkul ñett yii, am na droit bàyyi ko nag, dem seeti fu mu koy wuti ji, fu mu koy amee ji, ndax loolu la ñuy wuti ci tariixa. Bokkul ci mbir yi ñi Yàlla ci boppam teg ci ñoom ñu woote jëme ci moom, ñu am avidité nit ñi topp leen ba mu mel ni alal la ñu ci am boulimie di giiroo nit ñi. Bokkul ci ñoom ñuy xemmemloo nit ñi ci ñu topp leen. Gis nga ñi Yàlla ci boppam jox fonction boobu, aka ñoo doylu wëlis nit ñi, soxlawuñu leen. Bu la Yàlla xiiree ci ñoom ba nga ñëw nag, ñu orienté la, tegtal la Yàlla. Bu ñu dajeek yow war la jox conseil, conseil ba da lay delloo ci Yàlla, ndax fa yonent bi tegoon tànkam la ñuy teg seen tànk. Te yonent bi ci boppam, Yàlla ko ni: afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin. Danga foog ni am nga pouvoiru, bokkul ci sa prérogative sax. Santuñ la nga obligé nit ñi ñu gëm la, lañ ko wax. Woo leen rek. Lasta alayhim bi musaytir. Neewuñu la nga xiiru ci nit ñi ba bëgg ñu fekk la ci sa diine ci dictat ak oppression. Laallaka baaxi'un nafsaka alla yakunu muminin. Ak xëroon ci ñu bëgg ñu topp ko. Yàlla ne ko danga ciy rey sa bopp, ndax liñ la toppul sa yoon nekku ci. Innama alayka al balaax. Ginnaaw loolu la yonent bi xër googu ci nit ñi topp ko, mu wàññi ko ba mel ni amatu ko. Boo ñëwee daal mu lay orienté la jëm ci Yàlla. Bu la orienté ci ba pare nag, toog di xaar li Yàlla namm ci yow. Bu nammee ci yow nga topp ko, dina ko nooyalal sa xol ba nga topp ko. Bu ko nangul nga dëddu, moo xam ni loolu la Yàlla nangu. Mais daawul woote taalibe di xëcc taalibe yi jaambur jëme ko ci bëgg ko booley taalibe. Koo gis muy xëcc taalibe, waxuma taalibe jaambur de, ki nekkagul taalibe kenn, ki koy xëcc naa ko kaay doon sama taalibe, kaay ma tarbiya la. Nit ñi dañ koy wax kaay, ñu yor daara yi xam nañu yenn say nit ñëw ci sa taalibe, ñëw ni la dama diw laa dajal, mu ne ma kaay ma tarbiya la. Kaay ma tarbiya la mooy lan?
Benn soxlawuñ ko ci, xam nañ ni charge la. Boo ñëwee nag, ginnaaw ci Yàlla la ñu jëm, dañuy am yaatuk yëg ni ci seen mission la kat ak dilala ci comme niñ ci xam ñoom. Mais duñu bëgg mukk nga topp leen di seen taalibe. Benn sëriñ buy dëgg laa wax de, bu jëmee ci Yàlla, bëggul am taalibe boo xam ne bii da koy topp ngir loolu coono la. Ñu ngi jàng, ñu ngi jàll. Loolu day loo xam ni nit ñi war nañ koo xam. Jamono ji woote gi di xëccooy taalibe ba ku nekkoon fenn nga bëgg ko fa jële indi ko, du tariixa, du sharia. Ginnaaw gi Yàlla subhanahu wa ta'ala jàngal ñépp, jàngal jullit yi lan mooy ngëm gi nga xam ni ñépp dañ koo war a am, topp ko, ñépp bokk ko, muy ñu conforme, jullit yépp bokk ngëm gi, ndax mooy al iman. Mu ni yéen jullit yi, bu ngeen bëggee dëggal seen ngëm, quulu, bu ñu leen laajee nee leen amanna billahi, dëggal nañu gëm nekkuk Yàlla ak melo yi mat yi nga xam ne melo woon na ko yépp, ak mucc gi mu mucc ci lépp loo xam ni wàññeeku la. Wama, gëm nañu li nga xam ni unzila ilayna, moom la ñu wàcce ci ñun te mooy alquran. Wama, ñu gëm li nga xam ni unzila, moom la ñu wàcce woon ci suxufu Ibrahima ak Ismaila ak Isxaaqa ak Yaquba, surtout Ibrahim doomu Isxaaqa, wal asbaati, ak mboolem ñi sëti Ibrahima ya nga xam ni 12 lañu woon. Ñooy base, ñooy origine al asbaatu, muy famille yi banu Israil yi 12. Bu ci nekk kenn ci sëti Ibrahima yooyu mooy sa maam. Dañoo wuute ndax ñoom ñëpp ay anbiya u lañu woon, am ñu ko wax, am ñu ne amul ku ci nekkoon nabiyu. Xabaa'il ya lañu jublu ci al asbaat. Wama, gëm nañu li nga xam ni wutiya Muusa, moom la Yàlla wàcce woon ci Muusa muy Tawraat, wa ak li Yàlla wàcce woon ci Isa muy Injil. Wa gëm nañu ma utiya nabiyuuna, li ñu joxoon yonent yépp, min rabbihim, te mu jóge ci seen borom. Ñi ñu ci xam te mooy ñi ñu Alquran wax wala ñu jële ko ci waxu yonent bi, gëm nañ ko. Ñañ ca xamul it gëm nañ ni Yàlla yónni woon na yonent yu ñu xamul. La nu farriqu, ñun dinañu duñu teqale ci ngëm, bayna ahadin minhum, diggante kenn ci ñoom ñooñu le. Wa nahnu, ci ñun, muslimuuna lahu, dañoo jébbalu ngir sunu borom boobule. Bu ñu leen laajee seen ngëm, na ngeen wax ni lii mooy li ñu gëm. Ni ngeen def yéen yahud yeeg nasaraan yi, teqali ko ñi yonent yi ngeen gëm ñenn ñi bàyyi ñi ci des, fekk ñu ci ñun ñépp la ñu gëm. Wa nahnu muslimuuna lahu, te dañoo jébbalu ngir Yàlla. Ay attem lu mu ñu ci teg d'accord nañ ci, yi ci feeñ ak yi ci baatin. Fa in aamanu, bu ngeen leen ko waxee ñu d'accord a gëm ñoom ahlul kitaab, bi misli ma amantum bi i, ngëm gu deme ni seen gos, li ngeen gëm yépp ñu gëm ko, faqad ihtadaw, bu ñu ko defee rek tegu nañu ci yoonu njub. Waaye Wa in yatawallaw, wa in tawallaw, bu fekkee dañoo dëddu bañ a gëm li nga xam ni mooy li ngeen gëm, fa innama hum, yëgal ni ñoom masuñu dañ fii shiqaaqin, ci boddi konte. Mooy bu ngeen jaaree fee ñu mel ni beneen xarit jaar fële teqali koog yéen. Ko defee seen yoon nekku ci, bàyyi leen ak kook man. Fa sa yakfiikahumullahu, fa sa yakfiika, dina la fegal, hum seen ay, allahu Yàlla dina la dimbali ci ñoom. Yéen jullit yi, Yàlla dina leen défendre ba seen ay duñu ëgsi ci yéen. Wa huwa, te Yàlla, assamiu, mooy kii aji dégg ñaan gu ngeen ko ñaan, al alimu, xam fan lay jaar ba musal leen ci ñoom. Amanna, gëm nañu, sibghatallahi, ca ña ni imaan ba lañu tudde sibga. As-sibghatu moo di cuub, suub lu ñu suub ni couleuru la ko doon suub di nekk ca lañ doon suub bu teqale ko ak moom. Imaan it bu duggee ci ruux ak xol noonu la koy def. As-sibga nag mooy eau bénite à l'origine. Eau bénite ndox la moo xam ni mii nasaraan yi dañ ci daan def xale bi ñu bëgg mu dugg ci diine ji wala mag sax, dañ ko ci naq génne ko, ñu ni loolu suub na ko. Moo tudd ci ñoom communion, mooy ni léegi suub na ko ngëmu mag ña àndoon ak Isa ba léegi daanaka ci ñoom la bokk, kon looloo ko dugal ci diine ji. Yàlla mu ni leen seen iman nag mooy yéen seen communion, mooy seen cuub gi leen Yàlla suube, te mooy ngeen gëm lii ñu wax. Wamante amul kenn ahsanu ku gën a rafet minallahi sibghatan, te kenn dàqu la soobu su suub Yàlla. Suub moom bu ñu demee ba ni Yàllaa ko suub, cuub ga cuub gënu koo rafet. Wa nahnu, te ñun, abiduna lahu, Yàlla la ñuy jaamu. Gis nga ni Yàlla warale ci jullit mu gëm mboolem yonent yi matale leen, noonu la warale it ci jullit yi képp koo xam ni wilaayam ci yoonu jagle biir na ñu gëm ko. Gis nga awliyaullah yi, ku leen teqale ci ba bëgg ci génne keneen, ndax lu muy sa ki nga jokk ci moom, weddi nga tariixa yépp ba weddi waale sa bos. Te ku weddi tariixa kat, buntu ñi yor tariixa boo ko jigee ñu dàq la. Te buntu ñi yor tariixa boo ko jigee ñu dàq la, waxuma buntu Yàlla, doo fa àgg sax. Xamoo ni jéem a wàññi xeeb ñi nga xam ni Yàlla leen jagleel wilaaya boppam, isaun lillahi la, Yàllaa ko wax, lor Yàlla la. Te Yàlla nee na ku ko def maa la déclaré guerre. Ku Yàlla déclaré guerre du la bàyyi nga dugg këram. Kon li war Ci ki nga xam ni daa bëgg naanuwaayu nit Yàlla yooyu mu naan ca, te du benn mashaariba ahlil xadratayni la maam wax. Alxadratul ahmadiya am ak almuhammadiya wala alzahiriya ak albatiniya. Nee na la fay naanuwaay li tasqina, du loolu la ñaan, du benn mashrab. Ku bëgg naan ci moom, boo ca bëggee benn nga naan ca, da ngay dëggal yépp, waaye xam ni ci bii nga bokk nga jéem caa naani. Xormal awliya yi yépp moo war. Gis nga boo ci manqué kenn laa wax, mag ñépp ci d'accord, nee nañu kenn koo ci manqué xorma, ki nga yaakaar ni mooy sa waay manqué nga ko xorma. Bu ko defee ku askanoo jëm ci ñooñu gëm ni tariixa am na, bu ngeen bokkul tariixa it fonk ko, màggal ko. Loolu mooy tax sa xol mën a sóobu ci imaan, nga am xalaawatul imaan ci sa mu'taqad. Gis nga boo weddee beneen mën xel rek, yow boo demee doo naan. Ndax boo weddee beneen mën xel moo di ni yow it amoo naanuwaay. Da ngay gëm ni naanuwaay yi du benn. Nee naa leen xad alimat kullu unaasin mashrabahum nag. Boo sóoboo ci xalaawatul iman, ci ngay mën a jolli, ci lay mën a jolli ci sa xol nag jantu irfaan. Boo ko defee gindeeku nga jëm ci dëgg. Yeyoon nga ànd ak soppi yépp dugg ca xadra ba. Boo dëddoo lii nag, yëgal ni ci si xaax nga nekk ak ñoom boddi konte. Mën na am ku boddi konte ak ñoom ñu ragal ci yow mujj kéefër ak nifaax. Te ka fa toogkat Yàlla nee na ko muñal, fa sa yakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Xol yi dañoo soxlawoo ñu suub leen. Nit dafa compliqué, yi koy diriger ci biiram la nekk. Bu ci nekk sibratul imaan yi war na fa dugg suub ko ba mu amee couleuram. Xol yi ñu suub leen, ruux yi ñu suub leen, sarairu yi, sarair yi muy yëg-yëgi biir yooyu ngay jege al umurul batiniya ñu suub leen. Sa zahir ñu nga suub ko. Bu dee zahir yi mooy jëmm yi, Yàlla nga koy suube bi asaari tawfiqi wa taysiiri. Gis nga at tawfiqu ak at taysiir, nañuy ñaan Yàlla mu defal ñu ko. Ñeenti élément ko composé, muy hidayatullahi, Yàlla lay orienté ba teg la ci yoonu jub. Boo ca tegoo nga soxla ku la ca accompagner, rusdullahi ñëw ànd ak yow di la ci guider. Boo demee ba nar a trébucher jàdd, soxla tasdiidullahi, Yàlla ñëw jubbanti la. Boo demee ba ñàkk kottan, soxla ta'yidullahi, mu ñëw renforcer la. Loolu ashbaax yi, loolu mooy seen sibra. Arwaax yeeg sarair yi, anwaaru taxqiq, ñuy fexe ba li ngay nekk muy xaqiiqa dong ngay dund, danga koy day am lu la ci orienté ba lay da ngay xool mbir mi xatta taxaqaqtahu, ci ndimbalu tawfiq ak taysiir ngay jële taxqiq nag. Bi nga xamee ni Yàlla yëg na ni yahud yëg nasaraan yi dañuy tiitaroo ci jullit yi, naa leen ñoom ñoo gën a yayoo Yàlla ci keneen ku dul ñoom ci ñi yor diine, ndax seen diine jiitu.
Yàlla daldi leen a tontu, yedd leen. Ñu ni dañu daan tiitaroo naan yonent bi, ñun anbiya u yépp ci banu Israil lañu bokk, boo doon nabi yu ci ñun ngay bokk. Yàlla ni leen qul, tontu leen ni leen: atuxaajjuunana, ndax da ngeen di xuloog ñun, di jéem a indi lay, di dàggeeg ñun, fillaahi, ci Yàlla, naan yéen a gën a yey ci Yàlla ci ñun. Yàlla bindeef gënu la yey ci moom. Wa huwa, ndax position bi ñu am digganteeg moom mooy huwa rabbuna wa rabbukum, diggante rabbook abdu la rek. Ni mu nekke seen rabbu, bind leen, moom leen, noonu la nekke sunu rabbu, binduñu, moom ñu. Mbindeef yi kenn jaglewoo ci Yàlla walis keneen. Wala na, te ñun am nañu amaaluna, sunu jëf yi yiw yoo xam ni moom la ñuy jaamoo Yàlla ngir jige ko. Walakum, yéen it am ngeen amaalukum, seeni jëf yu ngeen considéré ni moom ngeen di jaamoo Yàlla jige ko. Naka ngeen di waxe ni yéen a ko moom walis ñu? Wa nahnu, te kat ñun, muxlisuuna, way sellal lañu sunuy jëf ak sunuy xol, lahu, ngir Yàlla moom kese ñu tax di jëf, moom dong la ñu jébbal suñuy xol. Te yéen bu ngeen xoolee ni bàkkaale nga ak ngeen ak Yàlla keneen, kon ixlaas amu leen ko. Bu ngeen waxee ni anbiya yépp ci yéen la ñu jóge, yoroon seen diine ji, du dëgg. Am yéen kañ taquluuna, danga naan, da ngeen di wax ni inna Ibrahima, Ibrahima ak Ismail ak Isxaq ak Yaqub ak al asbaati ji di njabootam, kaanu, dañoo nekkoon huudan. Loolu ngeen di wax yéen yahud yi, ngeen ni ci seen diine lañu nekkoon, ñoom ñii ngeen cité. Aw nasaraan yi ni nasaara Ibrahima ak Ismail ak Isxaq ak Yaqub ak al asbaati nasaraan lañu woon. Qul, nee leen, antum, mo ndax yéen, alamu, yéen a gën a xam la xewoon am wala Allahu, Yàlla moo gën a xam? Te xam ngeen ni ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman. Kon lii ngeen di wax ni Ibrahima moom la woon, Yàlla weddi na ko. Mu waxitat ni wa ma unzilat te tawraatu wal injilu illa min baadihi. Injiil ak Tawreet kenn wàccewu ko lu dul ginnaaw Ibrahima. Loolu it yéen xam ngeen ko. Bu ko defee ñi ci topp muy Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak al asbaat yépp ñoo toppoon Ibrahima ca diineem, du ñu woon yahud, du ñu nasara. Naka ngeen mën a xëye tey di woote ni ñoo yéen a bokkoon diine? Tax wóor na leen ni ñoo jiitu seen diine, nekku leen woon ci diine. Kon dafa am lu leen wóor ngeen koy nëbb. Wa man, te amul kenn koo xam ni kii azlamu, moo gën a metti tooñ, mimman, ci waa ji xëy katama, nëbb shahadatan, seede boo xam ni indahu, moo ko yore, te muy seede bu jóge min Allahi, te muy seedeel ni Ibrahima diine xanifa la nekkoon.
Seede ni Ibrahima du woon yahud, du woon nasara. Kenn gënu la mën a tooñ ki nëbbu loolu. Te kat wamallaahu, déet Yàlla, bi gaafilin, muy kuy sàggane, amma taamaluuna, lii ngeen di jëf ci lu ñaaw, dina leen ko fay de ëllëg. Tilka, ñooñu, ummatun, xeet lañu woo xam ni xat xalat, wéy nañu. Bu ngeen bëggee tiitaroo seeni jëf, seeni jëf ñoo ko moomoon, laha ma kasabat. Lu ñu sàkko woon ci yiw ñoo ko moom de, keneen moomu ko. Walakum ma kasabtum, yéen li ngeen di am yéen a koy faggu. Bu dee yiw la, yéen a koy moom, bu dee yiw di aleykum. Wala tusaluuna, du ngeen responsable bu ñuy laaj amma kaanu yaamaluuna, liñ doon jëf, ni ki nga xam ne ñoo mut duñu responsable ci li ngeen di def. Ñu ni tilka ummatun qad xalat yi, lu tax Yàlla baamu ko? Ñu ni dafa bëgg jotal, attirer attention ak jàjj li nga xam ni moo nekk ci jikko yi nit ñi ci di tiitaroo seen jëf yi baay. Day bañ kenn tiitaroo liy jëf yi baayam sukkandiku ca. Moo tax ñu ni tilka ummatun qad xalat ji jiitu woon yahud ak nasaraana ko moom, waaye tilka ummatun qad xalat ji mujj ji ñun jullit yi ñoo ko moom, ñu roy ci ñoom. Wala ñu ni al ummatu bu jëkk bi anbiya yi la, bu ñaareel bi mooy maami yahud yeeg nasaraan yi ñi ci dul anbiya. Liñ ciy jànge moo di ni képp koo xam ni kii Yàlla dalaa jox orientation bu mu la orienté, nee na jëf ca te Yàlla tax, sax ca ngir mooy namu namu Yàlla. Gis nga jëf yi duñu wuute pay lu dul ca lay intention yi tax ñu koy jëf. Maxaasit ya mooy jox jëf yi, amal yi seen valeur. Nit ñi ci fi ñu leen orienté ñu ciy jëf, ku nekk fañ la orienté nga fay jëf, duñ ci rawante lu dul ci kemtalaayu sellal ga ñuy sellal. Ku gën a mën a sellal fa la Yàlla orienté di fa jëf ngir moom, yaay gën a yeyoo ci Yàlla keneen koo xam ni kii bañ ko fa orienté sellalul ni yow. Te jaam bi ci ni muy sellale jëfanteem ak boroomam ci lay amee proportion bu tolloog Yàlla tànnal ko boppam. Bi qadri ma yaqa'u lil abdi min as-safaa'i yakunu lahu min al istifa. Kon nit Yàlla yi, suufiyanke yeeg boroom xam-xam yeeg jaamukat yeeg dëddukat yeeg ñi nga xam ni ci asbaab yi lañuy jaar ngir am, wuute gi ñu wuute seeni genre ak seeni façon yépp, ñoom ñépp moo ne amiluuna lillahi, Yàlla doo ngay tax ñuy jëf. Kenn gënu la yey kenn ci Yàlla, nga gën koo yey sa moroom lu dul ci kemtalaayu ni ngay sellale, wéetal ko sa xol ngir Yàlla. Kon ku woote ni danga jag la woo Yàlla te yow dong nga ko moom, te defe woo ko ci sellal fa mu la orienté ba moom dong mu tax, Dañuy jàppe ni benn ngay nax sa bopp wala nga bëgg a nax nit ñi. Dañ la naan tilka ummatun qad xalat. Bi Yàlla subhanahu bëggee naa la fa ñuy démb lañu commencé muy waajal décréter wëlbati xibla bi, ba ci la duggee woon ci tudd Ibrahima ak tabax Kaaba ga. Mu xëy nag informé avant muy décréter li abrogé jublu gi ñu doon jublu Baytul Maqdis, indi léegi décréter ñu jublu Makka. Mu ni ko bu ma ko defee nag am na ñoo xam ni seen xel daa doyadi, dinañ ko weddi, seeni xel daa yàqu ndax xamuñu lu dul ak taxliid, toppandoo, muy axbaarul yahudi ak almunafiquuna ak almushrikuuna. Mu tudde leen as-sufaha kan nasiya, mooy ñi seen xel oyof, xamuñu dara. Mu ni ko sa yaqulu, dina wax, te noonu lañ ko waxee kat. Bi mu koy wax décréteegul affaire bi, mais da ko ne bis bu may, dafa mel ni da ko ne bis bu ma la nee nga jublu feneen fu dul Baytul Maqdis, sa yaqulu sufaha u ñii ka nas i min annaasi, ci nit ñi amuñu diine, amuñu xel, dinañu wax bis bu ma nee détourné wul ci Baytul Maqdis delluwaat ca Kaaba ga, dinañ ni ma wallaahum, moo ñoom lan moo leen détourné an qiblatihim allati, walis seen direction julli bi nga xam ni kaanoo alayha, fi lañ daan orienté wu bu ñuy julli, te mooy Baytul Maqdis. Yahud yi naan moom day bu ci continué woon sax mën na am ñu dem ba gëm ko ndax mooy sunu xibla. Qul, nee leen yow Muhammad, lillahi, Yàlla mi may jaamu te fu ma jublu moo ma fa jubluloo, moo moom almashriqu penku, wa moo moom almaghribu sowu. Nguuram du ni daa am béréb bu mu jaglewu ba ñu naan penku bi rek la moom, moomul sowu bi, wala sowu bi rek la moom, moomul penku bi. Ba nga xam ni boo jubluwul penku ci bi nga ne moom penku, jubluwoo ci moom, wala boo ne sowu la moom, boo jubluwul ci moom sowu jubluwoo ci moom. Béréb yépp a yem ci moom, mbindeef yépp a yem ci moom. Yahdi mooy orienté man yashaa'u, ku ko soob, ilaa ba yóbbu ko ci siraati mustaqim, yoon wu caw warlu. Ku sànku it moo la sànk anil manhajil qawim ba doo ca mën a jaar, te kenn du ko laaj lu tax mu def ko, ndax la yusalu ama yafal. Te ñoom ñi mu ni def leen ko, buñ ko deful hum yusaluun, kon tee ñu ko def. Asiraatul mustaqim nag mooy orienté bi nga xam ni liy sagesse da koy agréé, te liy maslaha, muy liy yéwénal société bi, da koy laaj. Te loolu mooy ba muy dóore ñëw mu jublu Baytul Maqdis. Bi mu demee ba jamonoy war a wëlbatiku jublu Kaaba ga, mu jublu fa.
Ñu ni Yàlla lu tax mu jiital information, réaction bi am bu décret bi ñëwee te indeegul décret bi? Ñu ni ngir dalal ci xelum Seydina Muhammad ak ñi ko sopp, ak waajal leen bis bu gaa yi di réagir, ñoom nan la ñuy tontu. Gis nga wuute gi wuute effet yi ak toxu gi nit ñi toxu jóge ci état bi dund yi jëm ci beneen, muy waral ngelaw yeeg di tourner. Nit Yàlla yi, bu loolu ëgsee, ñoom dañuy dalal seen xol fa Yàlla, toog di xaar li Yàlla dogal, di seet lan mooy feeñe ci li nga xam ni moom la wax ni mooy am ci jaamam. Lu mu ñëw rekk ñu d'accord ni lii mooy dogalu Yàlla, yiw la ci ñoom. Benn arif billahi daf ni am naa 40 at yoo xam ni borom bi duma saxal ci mbir moo xam ni neexuma. Ba ma sib ko. Li la neexul neexu la. Ci bel ga mooy nga bëgg mu teqali kook yow. Na damay teg loo xam ni neexuma, mais la shikaayata lii, du ma tawat mukk, dama ci d'accord. Mosuma jële it ci mbir yóbbu ma ci beneen mbir ba ma sànj ko. État bu ma jox rekk ma d'accord ci. Loolu as-safihul jaahil kannas mu réere du ko man. Moom bu xaalam changé rek mu joytu sib ko. Moo tax bu ñu gisee nit ku amoon am moyen bu mu yoree àddina, jékki-jékki Yàlla orienté ko ci daara ji. May indi exemple. Mu xëy bàyyi asbaab ya mu doon amee àddina yépp, mu def ci tajarrud, ñëw ci daara ji ngir dajeek alkarimul wahhab. Dañu naan waaw, kii état bi mu nekkee woon, daan liggéey nangam, amoon nangam ak nangam, naka la mën a xëyee bàyyi fa lépp ba loola commerce ba yàqu, mu bàyyee ko njabootam ak ay jarbaatam ne day dellu ci daara ji, ba loola ñàkk na ko. Dal di koy dëddu. Bu ñu ko gisee mu nekk ca daara ja ba xëy la mu doon wut mu am ko, mu delluwaat songaat affaire bi mu nekkoon. Ñu ni ah, day yëg ni mënula àgg ci martabay waa daara ji, sëriñ si, moo tax mu delluwaat ca commerce ba. Fekk dolleeku na maratibul kamal, gën naa mat. Nguur Yàllaa ko moom, muy gindi ku ko soob ila siratin mustaqim. Changé booy changé fu la Yàlla orienté woon. Fekk wijhatullahi la, nga d'accord ci.
Ci aaya bi ngay xool ni yonent bi am na fu mu orienté woon, ñu xëy changel ko ko, mu d'accord ci, mu dem foofu liggéey fa la muy liggéey, te muy jublu Baytul Maqdis. Ba loola mat, ñu ni ko dellool fu njalbeen nga. Yàlla di dégg yëgle ni nag ñun ngëneel ak màndu ci diine yi kenn jëlu ko bàyyi ñu. Mu ni ko kazalika, niki noonu, ja'alnaakum, lañ leen defe yéen xeetu Seydina Muhammad, ummatan, ngeen diw xeet, wasatan. Al wasatu configuration relief suuf lay doon. Naa mooy plateau, mooy foo xam ni suuf si dafa tàllalu, maase, amul jànj, amul xur. Loolu mooy al ardul wasat. Ñu ngi ci jublu màndu gi ñu màndu, màndu gi nga xam ni mooy indi ci ñun ngëneel, di indi ci ñun yiw. Liñ ci jublu mooy jikko yu rafet yi nga xam ni ñooy jikko yi nga xam ni ñooy jikko yi ñu gërëm. Ndax jikko ju nekk baynal ifraati wa tafriiti, te laa xayra fil ifraati wa tafriiti. Al ifraatu zela koy indi, mooy nga ëppal, xaabaabal ba fa nga waroon a yem nga weesu ko. Ak tafriitu doyadee koy indi, mooy nga ñàkk fulla ba fa nga waroon a àgg àggoo fa. Al ummatul wasatu nag dañuy dépassé fa nga xam ni tafriit la, te duñu àgg ci fi nga xam ni ifraat la, nekk wasatan, di nekk ci diggante bi. Gis nga al juudu ji firi tabe, mu ngi nekk baynal israafi wal buxli, diggante yàq ak nay, nga équilibré ci diggante bi. Nee na loolu fa la al juudu nekk, ji firi tabe, générosité. Boo ko dépassé, prodigalité la tudd, foog na gabegie dal di ñëw yàq. Boo àggul ci bi ci diggante bi, nay ñëw. Ashajaatu bi firi njàmbaar, courage, mu ngi nekk diggante bëqët ak taxawur bi firi ëppale, témérité ak lâcheté. Ci seen diggante la le courage bi firi njàmbaar nekk. Looloo tax ñu ne ummatun wasat. Képp ko am jikko joo xam ne ji daa équilibré wu diggante ñaari contraire yi nga xam ni mooy sommité yi jikko ya, yaa ngi yore jikko joo xam ni wasat la, mooy al adl. Bu ko defee wasatan, kenn gënu koo màndu nag. Baatu wasatan bi, bu dee kenn wasat ngay wax, bu dee ñaar wasat ngay wax, bu dee góor wasat ngay wax, bu dee jigéen wasat ngay wax, bu dee mbooloo wasat ngay wax. Moom daja ku ko melowoo rek wasat la ñuy wax. Borom bi nee na ni ma leen defe ngeen di gindee jëm ci siraatul mustaqim, yëg leen ni noonu laa defee seen xibla muy xibla bi gën ci xibla yi. Noonu laa defee seen xeet muy al ummatul islaami, muy gën ji umam yi. Ay ñu ñu tànn ngeen di doon, ñu màndu.
Ngeen di ñu Yàlla sellal ba lu doon wàññeeku ci ñoom mu dindi ko ci xam gi ngeen di xam, di jëfe li ngeen di xam. Loolu nag, li takunu shuhadaa ala nnaasi, ngir bu ëllëgee ngeen di seede bu nit ñi leen jiitu woon bëggee weddi ni seeni yonent jotaloon nañ leen, yéen ngeen seede ni axakañ jotaloon nañu leen. Wa yakunu rasulu, yonent bi nekk shahidan aleykum, bu ñu leen bëggee weddi, lakum la waroon a doon, ndax ashahidu alayka mooy kiy seede duggal la, ashahidu laka mooy kiy seede ngir génne la. Témoin en charge ak témoin à décharge lañ ko tudde, foog na. Fii nag aleykum la ñu indi. Li tax ñu indi aleykum mooy ngir yëgle ni seede ba mu leen di seede, bu ngeen ko bëggul it dañ koy def. Albaydawi def ni yowmal qiyaam, xeet yi jiitu bu ñu demee ba gis mbugal ma, dañuy weddi jotal gi jotaloon yonent yiñ leen yónni woon. Yàlla ni yonent yi indi leen preuve buy prouver ni yéen jotaloon ngeen li ma leen yónni, te Yàlla kat xam na ni jotaloon nañu, mais dafa bëgg kii weddi dootu am lay. Ñu ni ko Yàlla, ñun xeetu Muhammad moo ñuy seede. Bu xeetu Muhammad ñëwee seede ni ahakañ yonent yii li tax ñu xam leen, ñun yëg nañu ni dañ leen a yónni woon ci xeet te jotaloon nañu. Ginnaaw tribunal moom loo fa wax lu bir lay doon, lu wóor. Dañ ñuy laaj fu ngeen ko xamee, ñu tontu ni Yàlla ñu ci informé ci téereem bi nga xam ni mu ngi ci daan waxeek ñoom ci làmmeñu yonentam bi nga xam ni bi ku dëggu la. Ñu ni ane yonent ba? Seydina Muhammad ñëw ni ko yow sa xeet wii lii ñu seede, est-ce que dëgg la? Yonent bi seede ni waawaaw, ñu màndu lañu. Gis nga yonent li mu nekk almuhayminu raqibu ala ummatihi, almuhayminu raqibu ala ummatihi. Moo tax o yakunu rasulu aleykum, ci taxawu nekk ki supervisé teew du jooju. Moo tax lamma shahida lana ñu ni shahida alayna. Ñaar ci la nit ñi mën a gënante fa Yàlla: al ilmu mooy connaissance, ak alxaalu bi firi état, état bi ngay dunde, attitude. Connaissance ak attitude rekk la nit ñi rawante ca Yàlla.
Képp koo xam ne xam-xamam mu ngi ko jële ci Yàlla, moo ëpp daraja fa Yàlla. Te xam-xam bi nga xam ni ci la ñuy jële teraanga fa Yàlla mooy xam jëmmi Yàlla ak i meloom ak i turam. Wala boog boo xamul yooyu nga xam atte Yàlla yi, rawatina boo ko booleeg xam kan mooy Yàlla nag. Képp koo xam ni kii daa wuññiku lii kiiraay wali sa xol, yaay gën a jige sa borom. Wuññiku kiiraay bi dox sa digganteeg sa boroom nag, mu ngay nekke ala qadri taxliyati wa taxliya, kemtalaayu ni ngay dénuweewoo summeeku ci ñaawteef yeeg razail yi, takkaayoo mat-mat yeeg fadail yi, ci ngay gën a jige sa borom. Ndax kemtalaayu ni ngay teqali jëre ci sa xol kees yi, di sore li nga xam ni ñoo la naroon a gàllankoor, di la soxlaal ba doo àgg ci Yàlla, di takkaayoo li nga xam ni mooy jikkoy ngëneel yi, lay wuññi ko walis la lii kiiraay bi digganteeg sa borom, ba nga mën a ànd ak soppe ya duggandoo ñoom fekki ki ñu sopp te mooy Yàlla. Mais kemtalaayu ngay bàyyi ci sa xol nag jax-jaxal yi, seytaane yeeg chimère yeeg mébét yi, loo xam ni du dara lu dul àddina, ba mu lay xiir ci ngay dugg ci ñaawtee fëkki kees la jaam bi di tabbee ci sori boroomam, ñu dàq ko ci buntub Yàlla, du ko jige. Gis nga jaam bi mat na fa Yàlla, li koy tegtale du bari jëfam, kasratul amal, julli gu bareek, woor gu bareek, loolu du mooy li tegtale ni jaam bi mat na. Uluwul himmati wal xaali, yëkkati sa yitte anil xalqi, defar sa attitude jëm ci sa borom. Nee na loolu ci la ñuy yéege ni nit ki mat na. Te yëkkatiku himma da ngay koy teg ci kaw yaqiin, conviction. Mënoo am himma bu yëkkatiku te du da nga am yaqiin, te yaqiin mënoo koo am te du da nga xam. Ci maarifa dëgg la ñuy amee yaqiin. Te maarifa nag kemtulaayu ni nga orienté woo jëm ci sa borom, sellal ko ci sa xol nga koy amee. Te gis nga orientation booba nag mooy li topp alxismatul azaliya, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Ca lañ koy jëlee de, du njàmbaara koy jox nit. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Tarakna albuhura zaqirati waraana. Li ko mag ñiy wax loolu lañ ciy jublu. Ni gaa yi xamuñu sax booy dem ci Yàlla, ay géej yu sambaraax yu bari ñooy dox sa digganteek moom. Ñi am chance nag gis ñu leen teg ci gaal gu ñu àndal, ñu xam yoon wi ba sàmbaraax geeg uul bi ñu romb ko ba nekk ca ginnaaw. Ñooy wax ni tarakna al buxuura zaqiraati waraana, géej yi nga xam ne ñu ngi Sàmbaraax de weesu nañ ko ñun. Ginnaaw gaa yaa nga ci sunu ginnaaw nag, sàmbaraax gi dox sunu digganteeg ñoom. Fa min ayna yadri nnaasu anna tawajjahna? Gaa yi duñu xam fan lañu orienté wu jëm. Mais ñi ñu àndal ñu teg ñu ci gaal yi, fexe ba ñu mucc ci sàmbaraax gi, ñoom gëm nañ ni duñu ñu tee rek ñun fa ñu jëm. Gis nga ummatu Muhammad mooy xiyaarul umam, waaye attaifatu suufiyatu mooy xiyaaru hadihi l umma, fa hum xiyaarul xiyaar. Yàlla di tudd door a ëgsi nag ci nasqul qibla. Mu ni ko: wa ma jaalna al qiblata allati kunta alayha. Nee na defuñu xibla bi nga xam ni moom nga daan jublu, te mooy Baytul Maqdis bi nga ñëwee Madina. Ginnaaw gi ñu bëgg laa jubluloo Kaaba ga nga daan jublu, illa li na'lama, lu dul ñu xam man ki nga xam ni ngëmam dëggu na ba yattabiu rasula, lu yonent bi santaane ci diine ji mu daldi ko cay topp. Mi man ñu distingué ko ki nga xam ni yanqalibu ala aqibayhi, bu ko yonent bi sante mu lu ko jaaxal day daldi dellu ci kéefër ga mu nekke woon. Nee na bëgg a natt imaanu ñi la topp rek, wala boog wa ma jaal na, dogaluñu nga war a jublu tey alxiblata allati, xibla bi nga xam ni kunta alayha, moom nga daan jublu bi nga laate ñëw Madina, illa li na'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibayhi, lu dul ngir teqale diggante ki gëm ba lay topp ak ki nga xam ni day dellu ci kéefër. Wa in, te li fi nekk di mbir te mbir tey mbir moo di in ji muxaffafa min inna la. Buñ ko defee li muy jëf du bari. Wa xuffifat inna fa qalla al amalu wa talzamu laamu ida ma tuhmalu. Laam bi ci ñëw mooy faariqa bi. Gis nga diggante in, arab dafa yéeme. In day nekk li sharti, day nekk li nafyi, day nekk muxaffafa min inna. Bu ko defee laam gi mooy alfaariqa nag, mu yëgal ni in gi muxaffafa min inna la. Boo koy tafsir danga naan wa in, li fi nekk moo di, wala lii mbir tey mbir moo di, ndax wa innahu la woon, way ay wa inna sha'na wa inna al amra. Bu ko defee damir ji nëbb mooy lisimam, damiru fi damiri sha'ni wa huwa fussira bi jumlatin min ba'du kaanat xabara. Jumla ji ci ginnaaw mooy kaanat la kabiratan illa ala alladina hada allahu ja. Lii mbir tey mbir moo di kaanat nekk na Wëlbati giñ lay wëlbati jële la fi nga orienté woon jëm ci beneen, la kabiratan, lu mag la, rëy lool, tiis lool, illa ala lazina, day tiis lu dul ci xolu ñi nga xam ni hadallahu, Yàlla leen gindi. Ñoom day bu ñëwee dañuy yëg ni ndigal ñëw na, ñu topp, seen yoon nekku ci. Ñu ni ñi doon julli jublu Baytul Maqdis, bi ñu ñëwee Madina ba léegi ba dee ci nag, ne wa ma kaana Allahu li yudia imaanakum. Nee na gëm ga ngeen gëmoon bay julli jublu Baytul Maqdis la tudde julli ga. Wa ma kaana Allahu, Yàlla nekkul, li yudia, di sànk, imaanakum, julli ga ñu doon julli, yéen ñi faatu ca diggante ba. Inna Allaha, Yàlla, la raufun binnaasi, ku am ñeewante ci nit ñi la, rahimun, ku leen yërëm la. Ishaara bi moo di ni génn nit ci aada li nga baaxoo woon, ñu xëy rek ni la changé ko ak amiti. Ñun avant ñuy ñëw fii rek, ñi di ñëw di tafsiré fii, gis nga ni mu mitee. Aada bi moo doon ëtt ba. Waaye bàyyi malufaat yi nag saaq lay doon ak a tiis miti, rawatina ñi ngi baaxoo woon di jublu fii, ñu xëy changé ko, day tiis nag. Ilaa ala lazina hadallahu, waaye hidayatullahi tax ñu xam ni looloo fi nekk kat, mu mujj rafet ci ñun, neex ci ñun, ba mel ni moo ñu dàqal. Gis nga xarqul awaid, xar lakk baax yi, liy sa mbaax nga lakk ko, ci ngay jële xar baax. Fekkoon aada yi, coutume yi ak us yi, nga lakk leen, ci ngay amee kéemaan. Huwa al faslu bayna al xusuusi wal umum, mooy bunt bi ngay tijjee al ulumu wal fuhum. Dafa am ko ni: kayfa yuxraqu laka al awaid wa anta lam taxriq min nafsika al awaid? Naka ngay bëggee ñu jox la xar baax te duy li doon sa aaday bakkan lakkuloo ko ba pare? Gis nga, fexe ba say aada nga lakk ko. Sëriñ yi def tarbiya ci lañuy peser ba xam kii topp yonent bi, taqoo tariqam ba àgg ci Yàlla, mimman yanqalibu ala aqibayhi. Bu ñu gisee nit ki li doon ay aadaam mu lakk ko, aaday bakkenam, dëddu ci kopparam ak ay xeetam yépp, mu man leen a bàyyi, ñu ni kii kat wóor na ni ku ko jàppale mu dugg xudratul quds. Ku ñu gis mu ànd topp ak aadaam nag, li mu miinoon kenn mënu ko teqale ko ak moom. Bu xoolee téere bi ar ruqs wa tawilaat, di seet ay déggin yu oyof ya ak taawil yi koy tere mu jëfe ko, ñu ni kii kat ci maqaamu ahlul xijaabi la bokk, ñu bàyyi ko fa. Bu liggéeyee ba ñu war koo fay, yaxuzu ajrahu min warail xijaab de, dañuy ñëw génne la ko jox ko rek, mais dugal ko ba mu fekk mag ñi ci fi ñu nekk ci alxadratul qudsiya du ci bokk. Waaye la mu ca liggéey nag dinañ ko ko jox min warail baab. Waaye la nasiba lahu fi duxuli ma al ahbab.
Te ku fa àggul jarul ngay sonn. Adduxulu ma al ahbaabi mooy objectif bi. Ginnaaw ga Yàlla tudd nag bëgg a décréter ginnaaw aaya bi kenn dootu jublu Baytul Maqdis. Yi jiitu yépp mu ngi waajal détourné ko, mais booba ñu ngi daan jublu Baytul Maqdis. Ci aaya bii nag ci biir julli la dikke. Ñu ko xat naree gis nañu ci mébét gi ngay mébét Yàlla delloo sa xibla di Kaaba ga, ndax mooy sa xibla bay Ibrahima, te danga woote ni ngirum Ibrahima ngay woote jëme ci, te arab yi lañ lay yónni ci ñoom, ci àddina bi yépp lañ lay yónni, mais ci biir arab yi lañ lay yónnee. Kon boo bëggee àddina bi yépp gëm la, fokk arab yi bu la ñépp gëmul it majorité bi gëm la bokk, nga door a ànd ak ñoom woo àddina bi. Te ñoom def Kaaba ga di xibla moo leen gën a mën a xiirtal ci ñu dugg ci lislaam. Te ñaari xibla yi fi am mooy Kaaba ga ak Baytul Maqdis. Kaaba ga jiitu, mais mu rus ni Yàlla teg ma delloo ca Kaaba ga. Loolu la nit day def loolu ak sa kilifa, doo ko ñaan sax, muy xool ci asamaan si rekk di xaar wax yu bu ñëw jox ko li mu bëgg te tudd ko ci làmmiñam. Mais Yàlla xam ni xool bii muy xool mébét wax yu ñëw ni ko jublul Kaaba ga la. Min kamali adabihi alayhi salaatu wassalaam intazara walam yatlub. Yàlla ni ko xad nara taqalluba wajhika, yenn saa yi ñu gis ngay wëlbati sa bët ci sama i di xool asamaan di xaar waxyu, li ngay mébét dinañ la ko jox, xibla bi nga bëgg dinañ la ko jox. Mooy fala nu walliyannaka, dinañ la jubluloo tey xiblatan, xibla boo xam ni tardaaha, agréé nga ko, bëgg nga ci, moom nga sopp. Li ko waral mooy al maqasid diiniya, ndax ci yéene diine mooy bi jiitu woon, mooy bi Ibrahima taxawaloon, boo xam ni bi machiatul ilahiya d'accord na ci, te it alxikmatu moom la laaj. Kon fa walli wajhaka, jubaleel sa kanam chatra al masjidil xaraami, jëmee ko côté masjidul xaram. Waxu ko jubleel ko Kaaba ga, donte ba mu wëlbati ko ci Kaaba gi la jublu, mais ci waxyu, mais nit ñi lañuy waxal ba ñoom ñu yëg ni neewuñu leen, ñu dàkk ba xam ni Kaaba gaa ngi fii. Chatre bi rekk mooy lii, gis nga lii ci sa kanam yépp, fu fi Kaaba gi nekk baax na. Fexeel ba fa ngay julli di jublu, bu ñu continuer woon Kaaba gi nekk ci côté boobu rek, loolu mooy achatru. Wa mu waxaat ak jullit yi ni leen yéen ñépp xaysuma kuntum, fu ngeen mën a nekke, bu julli jotee fa wallu wujuhakum, orienté leen seen kanam chatrahu, ci côté bi Kaaba gi nekk. Waxul aynul kaabati, booba mu ngi Madina. Moo tax boo soree aljiha ngay jublu, ndax istiqbaalu ayni a gayru mumkinin laka bi xilaafil qaribi. Moo tax boo demee Xalil bi muy jàngale Xibla daf ni ki nekk Makka ak li nekk ci fi xukmi Makka charte la ci wér ak seen jublu, seen julli, ma al amni wa zikri wal qidrati istiqbaalu aynil kaabati la wax. Jëmmi kaaba ga ngay jublu. Boo fa nekkul nag, jihataha, shatraha, nga xool fi mu nekk, côté boobu nga jublu fa. Ndax kooku mën naa jàkkaarloog moom, mu wóor ko ni mu ngi ci jublu. Nee nañu Jibril nag la ko ko jàngaloon bil wax yi, donte booba sori na. Bi yonent bi ñëwee Madina, am na 16 mois, mooy at ak 4 weer, yoo xam ni buy julli mu ngi jublu Baytul Maqdis. Rajab, weeru rajab lañ ko wëlbati, détourné ko ni ko bu mu jublu ci Baytul Maqdis, nay jublu Kaaba ga. Loola Ramadan ja ca tegu la xeexu Badar am. Kon détourné ko ci xibla ji moo jiitu Badar de 2 mois. Bañ ko koy jox ordre it ci ni ko léegi jublul almasjidul haram, mu ngi nekkoon mook saxaaba yi ci biir julli ci giir gu ñuy wax Banu Salma lay julli tisbaar ba julli ci ñaari rakaa. Aaya bi ñëw jox ko ndigalu na détourné wu jublu fi nga xam ni mooy almasjidul haram. Ne nañu te ñoom ñaar dañoo opposé wu ba dafa waral yi mu ne wëlbët jubloog ñoom, jigéen ñi dañoo jóg, ndax ñoo bi mu wëlbatikoo jigéen ñee féete kanam, jigéen ñi dañoo jóg féete ji leen ginnaaw, ndax bu ñuy julli góor ak jigéen, jigéen du jiitu, ñu àggali julli ga noona. Moom la ñu tuddee masjidul qiblatayni. Ñaari rakk ay mu ngi ko jublu baytul maqdis, ñaari rakk ay mu jublu ko Makka ci Kaaba gi. Li ñu jànge ci aaya bi mooy ni ndekete sa kilifa li nga sàkku, li nga bëgg, nga bañ ko ko tudd, bokk na ci adab bu mat. Dañu ni rubbama dallahumul adabu ala tarki talab. Niti Yàlla yi ñi ànd ak ñoom, seen yar dina leen orienté ci ñu bañ a sàkku ci ñoom. Ñu ni ñaan shay'un laaxiq la, ñaan Yàlla shay'un laaxiq la, maanaam luy ñëw topp la. Kon mën la nekk cause ci dogal gu jiitu woon. Yàlla li mu lay jox dogal na ko ci yow ba pare. Mu ni naka la ñaan gi nga ko koy ñaan di nekk cause mu jox la ko nag te dogal bi jiitu woon.
Mu ni li atte azal ëpp na ñuy wut illa boo xam ni ci lañ ko aj ginnaaw gi. Moo tax ñu ni la yow ki nekk ci yoonu mag ñi, bu dee danga mébét mbir gàcc ci ba manoo cee jot, muñal, ànd ak yar, roye ko sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla jox la la nga cay sàkku, wala mu remplacer la ko maqaama boo xam ni moom ngay gën a gërëm. Ñu ni ñaan nag, comme ni nga ko waxe, xanaa dafa baaxul? Ñu ni aha kañ. Mais nit ki mooy xool li xelam dal ca waxtu wa nga xam ni wii ci la aajo bi ñëwee. Bu dee xelam a ngi dal ci mu dem ñaan, mu dem ñaan. Bu fekkee xelam a ngi dal ci mu bàyyeeg Yàlla, xam ni xam na ko, dina ko def, mu mébét rekk bañ a ñaan. Ndax Yàlla bu bëggee wërsëgal jaam, da koy wërsëgal bi xayri xisaabin wala illatin wala asbaab. Du la ci rek ni lii ngay def, du am illa bu ko waral, doo am sax sabab, mu matalal la ko. Mébét fekk xiiru la ci jëf, fekk xiiru la ci jëf, wala mu soppiku di njort lu ñaaw. Waaye bu dee mébét rekk la, xanaa muy boo xam ni seytaane la ko mébét loo, ndax boobu xuruur ga nga cay jëlee moo ciy indil, moo lay indil bàkkaar. Mais du acte bu ñu lay topp. Acte yi ñu lay topp mooy al amal. Niyatu suu i nag Yàlla ko xam. Moo tax iza nawayta walam tafal, kenn du la ci topp. Bi nga xamee ni Yàlla joxe na ndigal ci ñu détourné wu ci di jublu Baytul Maqdis, di jublu Kaaba gi, yéefar yi mer. Gis nga, Abdullahi Ibnu Abbas sax dafa wax ni yonent bi, bi mu nekkee Màkka, bu daan julli ci Kaaba gi day boole ñaari xibla yi. Maanaam day julli ci Kaaba gi mais orienté wu Bayti Maqdis. Bi mu ñëwee Madina nag, mu fekk fa yahud yi, stratégie politique bu woote la. Mu xam ni ñaari diine yépp ci Yàlla la ñuy jublu, muy jublu as-saxra. Mais neexu ko ndax millatu Ibrahima la woote te fee mooy Kaabaam. Moo tax mu daan mébét am ordre dellu fële. Moo tax bi mu jotee ordre bi ba wëlbati jullit yi, yahud yi mer, ndax daa bàyyi seen xibla biñ daan jublu, te dara waralu ko kat lu dul rëylu. Ñu ni bu fekkoon des na ci sunu xibla kat, ñu yaakaar ni mu nekk yonent bi ñu yónni woon ci axiru zaman, ñu topp ko ko. Te dañuy fen, inaada tax, ndax dañ leen a yégal ca téere bi ni yusalli ila qiblatayni. Kon lii yonent bi def dafa gën a dëggal melo yi ci téere bi. Yàlla ni ngir weddi leen, inna allazina utul kitaaba, ñi Yàlla jox téere bi, muy intellectuel yi ci axbaarul yahud, la yaalamuuna, xam nañu, annahu, ni soppi gi ñuy soppi Orientation jullit yi bi ñuy julli, jëlee ko ci Baytul Maqdis, delloo ko Makka. Alxaqu mooy dëgg gi jóge min rabbihim, ndax dañu gis ci seen téere ni yusalli ilal qiblatayni. Te xam nañ ni dina am bu mu ci moomal boppam, te mooy Kaaba ga, ndax gis nañu ni Yàlla day jagleel xeetam ci sharia boo xam ni du bokk ak bu ñi ko jiitu woon. Wa ma Allahu, te déet Yàlla, bi gaafilin, muy aji sàggane, amma yamaluuna, liñ doon jëfee ci dëgër bopp. Bu yowmal qiyaamee dina ko jëfanteeg ñoom. Wata maa ngi waat ni la in ataytahum, boo leen indiloon ñoom allazina utul kitaaba, ñii nga xam ni ñooy yahud ak nasaara, boo leen indi woon bi kulli ayatin, bépp argument buy yëgle ni jublu gi nga jublu Kaaba ga ci ndigalul Borom bi la, ma tabi'u qiblataka, lu tax ñu topp mukk fii di sa orientation, ndax du ni argument moo mën a dindi li causé ñu bañ jublu ngi nga jublu xibla boobu. Rëy ak dëgër bopp moo tax, te loolu argument du ci jële nit. Kon boo indi woon argument it du tax mukk ñu d'accord ci sa xibla bi. Ñoo ngi xemmem nga jublu ci seen xibla, te yow wóor na ma ne ginnaaw tey ma anta bi taabi in, dootoo topp mukk xiblatahum, seen xibla ga. Doo julleeti mukk jublu saxra bi nekk ci Baytul Maqdas, doo jublooti mukk jublu ci matla u shamsi. Ñun ñiy jublu di julli di jublu matla u shamsi, jubluwuñu matla u shamsi. Alkaabatu shatrul masjidil xaraam yi ci ñun mooy matla u shamsi, moo tax ñu fay jublu. Wa ma ba'duhum, gis nga ñoom ci seen bopp ñi ñu joxoon téere sax di yahuduk nasaraan, déet kenn ci ñoom ci ñaari kuréel yi bi taabi in muy aji d'accord a topp xiblata baadin, xibla keneen ki. Wata na nga yëg ni la in ittabaata ahwaahum, boo toppee seen passion yi nga xam ni yépp neen la, ñu supposé mu topp ko, supposition la. Min baadi ma jaaka min al ilmi, ginnaaw bi la Yàlla indilee lii nga xam ci xam-xam bu bir, ñu wax yu ko ci yow, wax yu bu dëggu muy Alquran. Innaka, kon de yow, isan, boo leen toppee, lamina zalimina, yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne way tooñ seen boroom lañu. Mais supposition rek la boo xam ni mënu la nekk, ndax yow maasuum nga, mënuñu imaginer nga di leen topp abadan. Yàlla ne allazina ataynahumul kitaaba, yahud yi ñi nga xam ni def naa ci ñoom ñu xam Tawreet di ko jàng, yaarifuunahu, dañuy reconnaître yonent bi, xàmmee ko, kama yaarifuuna, ni ñuy xàmmee reconnaître abnaahum, seeni doom, ni ñu dul sikke bu ñu dajeek seen doom ni kii seen doom la, noonu la ñu dul amee sikk bu ñu dajeek yonent bi ni kii dey mooy yonent bi Tawreet waxoon ni mooy ñëw ci mujjug jamono. Ndax Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu def ni dafa dajeek Abdullahi Ibnu Salaam radiyallahu anhuma ci fóore yahud yi nga xam ni bi yonent bi ñëwee teel na reconnaître ni Kii la Tawret doon wax, gëm ko, topp ko, ci la bokk. Omar laaj ko ni ko: "Waaye yonent bi seen téere bi di wax, yonent bi, ndax xam nga ko?" Mu ni ko: "Seydina Muhammad mii dey laa gën a xam, gën koo xàmmee sama doomi bopp." Omar ni ko: "Loolu nan la mën a nekke?" Mu ni ko: "Muhammad, aw ma benn dut ni moom yonentub Yàlla la, mooy yonentub Yàlla bi Yàlla waxoon ci Tawret. Sama doom nag, maa ni sama doom, ndax maa jëloon yaayam indi ko ci kër gi. Mais man na am conception du mag yaayam de, mën na am keneen la sama jabar def nu dul noona ba conception doom ji mu nekkee kooka, mu juddoo ci sama kër, sama doom laa koy wax, mais wóoruma. Muhammad nag wóor na ma ni mooy Muhammad mi ci téere bi." Ginnaaw bi ñu amee nag ci yonent bi xam-xam bii nga xam ni nañu xàmmee seen doom lañ ko xamee, lañu ko weddee ngir bañ ku ko topp. La doon melam ci Tawreet ñu dem nëbb ko. Ña ca Yàlla ñoŋal rekk, ni ki Abdullahi Ibnu Salaam ki àndam, ñooy ñi nga xam ni ñoom nëbbuñu ko, gëm nañu Yàlla, feeñal ko. Mu ni: "Wa inna fariqan minhum", daa am kuréel ci ñoom, ci yahud yi, ñoo xam ni la yaktumuuna alxaqa, dëgg gi Tawreet indi ci Muhammad dañ koy nëbbu, waxum te biñ koy nëbbu, ya'lamuuna, wóor na leen ni lii mooy dëgg gi, ki ñaana tax ñu nëbb ko. Gis nga lii nga nekke yàgg say saaba, alxaqu mooy dëgg gi nga xam ni min rabbika, mu ngi jóge ci sa borom. Fala takun, bul nekk mukk, minal mumtarine, ci ñi ci am sikk ba ci werante ndax dëgg lam du dëgg. Gis nga, fala takun minal mumtarine, jubluwuñ ci yonent bi, ñun lañ ci wax, ndax moom du werante ni dëgg la gu jóge ci borom. Ñun lañu bëgg ñu fexe ba mbir mi ñu dëggulu ko ba amal ko argument, ba dootuñ ci am sikk ñun. Te ki la ni wutal taxqiq ci mbir mi dala ni demal jàngi. Ci jàng la ñuy jële taxqiq ba xam. Gis nga, daa bokk ci liy sunna Yàlla ci jaamam, moo di ahlul xaqiqa, ahlu sharia dañ leen di weddi, wala ulamaul baatin, ulamaul zahir dañ leen di weddi. Weddi ga dem ba ñuy jël ay lor leen ak ñaawal jëme ci ñoom. Te kat xam nañ ni dëgg la gu jóge ci seen borom. Xam nañ ni ilmul baatin wala ilmul xaqiqati dëgg la gu jóge ci boromam. Ndax lu jóge ci borom bi, ki ñuy certifié ni dëgg la mooy yonent bi ñu ko indil. Te yonent bi moo wax ni: "Inna min al ilmi ka hayatil maknuun." Nee na am na ci xam-xam loo xam ni forme lu ñu nëbb, lu ñu voilé, nëbb ko daf ci am. Loola laa yaalamuhu illa al ulamaau billah.
Ñiy jàng ñu di leen jàngal bil xalami duñ ko xam. Ñiy jàng te al akramu di leen jàngal ñoo ko xay xam. Gis nga, ma al taallamta bil qalam taallamtahu min karimin, waaye wa ma taallamtahu nag bila wasitatin, loolu taallamtahu min akramin. Looloo tax wa rabbuka al akram, al muallimu karim wa rabbu akram. Li la akram jàngal nag du nekk bil xalam. Hayatul ilmi nag la ca nekk maknuun laa yaalamuhu illa al ulamaau billahi. Bu ñu ko waxee nag, sami'ahu ahlul xirra, ñi waru ci Yàlla, ankaruhu alayhim, dañu leen koy weddil. Wala yonent bi beneen bi mu wax ni li kulli ayatin zahirun wa batin, mu ni aya alquran boo gis am na zahir, interprétation boo xam ni yaa ngi koy basé wu ci zahir bi, ak boo xam ni ci baatin bi, ak boo xam ni ci xadd bi, ak boo xam ni ci matla bi. Yi ci mataali yi nag fekk seen jamono agsiwul du ñu fekk. Yi ci aaya yi nga xam ni lii mataaliul ayat fekk seen zaman jotul ba tulu u nujumihim jot, kenn du ko xam. Wa ma allahu bi gafilin amma yamaluun, dina leen ko fay. Pay ga mooy xañ leen lazatu shuhudi wal iyaan. Yàlla ne allazina ataynahumul kitaaba, ñi nga xam ni ñoo leen jox téere alquran bi muy ilmu sharia, yaarifuunahu, xam nañ ni xaqiqa dëgg la, kama yaarifuuna abnaahum. D'accord nañ ni am na, mais dañuy weddi ña ko Yàlla jox ni joxu leen ko. Dañuy gëm ni wilaaya am na, boo leen nee di wël yu la, ñu ni déedéet. D'accord ñu ni kenn yor na may yooya, pourtant d'accord nañ ni am na. Mën nañu dem ba xool ci nit mu wóor leen ni kii ci la bokk sax, mais ñu nëbbu dëgg ga xasadan, te xam nañ ni Yàllaa ko jox xusuus ya. Yàlla day wax ak ka mu jox xusuusiya naa ko lii nga nekk mooy yoon wi, mooy dëgg gi. Huwa alxaqu min rabbika fala takunanna min al mumtarin. Ku fi nekk mukk di weranteeg gaa yi, yow li nga nekk mooy dëgg. Wali kullin, te Yàlla def ñi képp koo xam ni kii mbindeef nga, wala ñeel bépp umma, ñeel bépp diine, wijhatun. Ñeni jullit yi lañu wax, ñu ni li kullin, jullit yi wër ci àddina bi fa ñu nekk, ku ci nekk ca Kaaba ga danga cee am wijhatun, benn wàll boo xam ni huwa muwalliha, buy julli ca ngay jublu. Ñun ca wàll wa ko féete sow, ñoo ñu féete nele, ñu ngi jublu ñoom sow bi, ñun ñooy jublu xibla. Ñoo ñu féete nele di jublu sow, ñu féete ni ci ñii ni li kullin wijhatun huwa muwalliha, mooy ni Kaaba ga sax jullit yi nga xam ni ñoo nekk ci àddina bi, ku ci nekk dafa am pan boo xam ni boo nekkee sa béréb di julli fa ngay jublu. Wala ñu ni déedéet, li kullin, ku Yàlla jox diine, jox na la wijhatun, orientation boo xam ni bi ngay def say culte, huwa muwalliha, jullit yi Kaaba ga, yahuud yi doj wa ca Baytil Maqdis, nasaraan yi mashriqu shamsi, fu jant bi fenke. Li fi am mooy yéen ñëpp yiw ngeen di wut, fastabiqul xayraat yi, na ngeen jëkkante yiw ya. Te yëg ni aynama takunu, fu ngeen nekk ci suuf si, penkook sowook noor ak sud ci yem. Dee dina leen dikkal. Yati bikumullahu, bu ngeen dekkee Yàlla jële leen fa, indi leen ci bérébu pang ba. Bu ngeen di ñëw, yéen ñéppay rafle, du leen fa jariñ lu dul jëf ju yiw ju ngeen jiitaloon. Te bu leen fay dajale jami'an, kenn du manqué kat. Inna Allaha, te loolu bu ko Yàlla sant waxee dina ko def, ndax Yàlla xadirun, aji ñàkk tële la, ala kulli shay'in, ci lenn loo xam ni namm na ko, lu mu namm mën na ko. Tewu ko dekkali jaamam, jële leen ci suuf si ak goxi réew yi, dajale leen fa mu leen bëgg a dajale. Wa min xaysu xarajta, te saa boo génnatee ci suuf si, foo mën a nekk, bu julli jotee, fa walli, na nga orienté, wajhaka, sa kanam, chatral masjidil xaraami, mu jublu côté bi masjidul xaraam nekk. Wa innahu jublu masjidil xaraam lal xaqu min rabbika, muy dëgg gi jóge ci sa borom. Ginnaaw dëgg gu jóge ci sa borom ànd ak ndigal la, gaawal jëfe ko. Te xam ni wamallaahu, det Yàlla, bi gaafilin, muy aji sàggane, amma taamaluuna, li ngeen di jëf. Bu dee yiw ak yiwadi yépp a ci yem, ku ci nekk dina la ko fay. Mu baamtuwaat ni wa min xaysu xarajta, foo génnati, fa walli, na nga orienté, wajhaka, sa kanam, satral masjidil xaraami. Mu ni yéen jullit yi it, wa xaysuma kuntum, fu ngeen nekkati ci suuf si, bu julli jotee, fa wallu, orienté leen, wujuhakum, seeni kanam, shatrahu, fay wàllu masjidil xaram. Li tax mu waxaat ko, daa bëgg a yëgle cause li tax mu ni nañu fa orienté. Bi ci jëkk, li allaa yakuna, ngir bañ a nekk, xujjatun, benn lay, linnaasi, bu nit ñi di brandir indi ko, aleykum, ngir yeyee leen ko. Illaa, lu dul ña cay jéem a wut lay, allazina zalamu minhum, mooy ñi dëgër bopp ci nit ñi bay tooñ. Fate ñooñu nga xam ne ñoo dëgër bopp bay tooñ, laa taxshawhum, bu leen leen ragal. Wax shaw nii, na ngeen ma ragal, ma fegal leen ay wi ngeen doon ragal ci ñoom. Ndax ku ma ragal lépp ragal la, ku ma ñime nag dangay ragal leneen lu dul man. Wa cause bu ñaareel bi, dama ko def li utimma ni'mati aleykum, ma matal samay xéewal ci yéen. Xéewal ba bu ci jëkk mooy dalal xolu seen yonent bi, ndax Taqallubu wajhihi fi samaa'i ja wa dama ko def la'allakum, ndax yéen tahtaduuna, ngeen gindeeku. Ginnaaw cause yi moo tax nag na ngeen sant lii ma leen def, fàttaliku li ci nekk ci xéewal. Bu ngeen ko santee, ma dolli leen ci samay ngërëm, samay xéewal ak sama ihsaan, ndax la in shakartum la azidannakum. Gis nga, dafa bokk ci liy sagesse u Yàlla ni moom mooy gérer nguuram gu màgg gi, moo orienté bépp kuréel fa mu ko orienté, fekk loolu mooy li yéwénal jaam yi. Mu ni leen sax leen orienté wu fii. Dafa am ñoo xam ni mu ngi leen orienté ci sopp ko rekk moom Yàlla, ca la leen tànne ngir xadraam. Ñooñu ñoo di al aarifuuna billahi. Am ñu mu orienté ci liggéeyal ko, jeexal leen ci ñu koy jaamu, mooy al ubbaadu wa zuhaad. Am ñu mu orienté ci ñu garde sharia bi, nga xam ni mooy liy lalal diine ji, mooy al ulamaul amiluun, boroom xam-xam yi. Am ñoo xam ni da leen a orienté ci ñu sàmm téere bi, mbind ak jàng ak dégg ko, mooy alqurraul mufassiruun. Ñooñu ñëpp la dajale ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Am ñoo xam ne daf leen a taxawal ngir fitna dal, kenn bañ a tooñante, ñooy attekat yi ak ñi ñuy dimbandikoo ci orientation boobu. Am ñoo xam ni da leen a taxawal ngir organisation bii mu def ak sagesse, ñu sàmm ko ba du yàqu, te mooy ñiy taxaw ci asbaabu shariati ak di yëgle, mooy borom ngir yi, ala ixtilaafi anwaiha wa taaddudi furuiha. Am na ñu mu def ci jaamam ngir feeñal lewetam ak njéggalam, lay def ñu gëm ko ba pare di moy nag, waaye bu ñu moyee tuub. Am ñoo xam ne da leen a waajal ngir intiqaamam ak xëhëram, ba turu muntaqim ak xëhër di feeñ ci moom, te mooy yéefar yi. Ku ci nekk wijha ba nga nekk, Yàlla moo la fa orienté. Mu dajale leen nag ni leen istabiqul xayraat. Ñu ni ko nuñ koy defe? Mu ne rafetal yéene yi, gaaw ci jëm ci topp bala leen dee bett, te xam ne fu ngeen nekk Yàlla dina leen dajale ngir xisaab leen. Bu leen fa ñëwee, ku nekk lay sa pay di nga ni jàkk ci moom. Kon yow aarif bi, foo jublu, foo mën a nekk, jëlal sa lépp nga jubale ko ci masjidul xadrati, te mooy di jëfandikoo sa xel ak sa xalaat. Loolu mooy dëgg gi nga ñu leen ne nang ci basé wu ngir ñëw ci Yàlla. Lu dul moom baatil la, ndax ala kullu shay'in ma xala Allah baatilun wa kullu naimin la mahalata zailun. Wa xaysuma kuntum, fu ngeen nekkati it yéen aarifuuna yi, fa wallu wujuhakum ila qiblati tilka alxadrati, jublu leen ci alxadratul ilahiya, di jaamoo Yàlla xalaat, ndax mooy salaatul qulub, te mooy buntu caabi bi tijji buntu mayaadinul xuyub. Yaa qiblati fi salaati ida waqaftu usalli jamalukum nusba ayni ilayhi wajjahtu kulli. Ko wax yonent la ci jublu.
Mais mu ngi ci jublu xolu boppam bi nga xam ni mu ngi ci biiram te orienté wu ci Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu taxqiiq bu ñu mën a àgg ci xadara boobu. Yàlla ñoŋalee ñu, ñu àgg ci ashuhudu wa nazratu ilayhi, ba li xujub yi dox sunu digganteeg moom yépp effacé wu, nax saay. Yàlla nañu Yàlla orienté ila kamali maarifatihi wa atxafana bi nasrihi wa muunatihi. Amin. Allahuma inna nastawdicuka ma allamtanaahu fardudhu ilayna inda xaajatina ilayhi wala tunsinaahu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Bi xurmati allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.